Ngay gën di wéy di gën a takkarnaase ci moom, waaye gi gën a takk suuf ci moom. Démb nag gis nga ab interview bi mu daal di amal, muy xamle ne nag ginnaaw mairie ba mu nekk, la ko fay jële moom, xam naa ne jël ko tëj ko yóbbu ko ca ndungu sin kese moo ko fay jële, waaye du doon loo xamante ne daana yomb ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Ana nan nga jàngat ci loolu?
Merci beaucoup Khalil. Déjà ci question bi, xam nga dañu toogoon fii l'autre jour bam ne dafay woote conférence de presse. C'est 16 heures boobee nga xamante ne woote woon na ko, dem Auchan jënd bonbon ak tàngal, ànd ak Bougane Gueye Dany, daal di dellu siwaat. Ma toogoon fii ni la Khalil, conférence de presse bi nga xamante ne Barthélémy Dias moom la doon bëgg a def, du mus a am. Bindul sax li nga xamante ne tey moom la war a waxataane ak Sénégalais yi, parce que amul lu mu wax. Ngeen ni ma ah, man leen baax na, fii ak ngoon nañ ci xam dara. Mu dem ci maire bi nga xamante ne mooy hôtel de ville bi nga xamante ne amu fa droit def fa di nga xamante ni mooy ay conférence de presse am, amatul fa droit dugg fa, parce que nee nañ ko nekkatoo maire. Waa Khalil nag, nekkatoo maire, nga ne par la force fañ la dàqee fa ngay defee say conférence de presse, fa ngay defee say ay activité. Wax mu génn yàpp Sénégalais yi, yàpp la presse sénégalaise, dellu si waat di wax ni du point de presse moo ma taxoon a jóg, mais juste dama doon démentir poste bi nga xamante ne policiers yi defoon nañ ko. Mooy bañ naan dañoo génne ñi nga xamante ne ñooy conseil municipaux yi am déet. Dama bëggoon a démentir loolu. Mu nekk loo xamante ne déjà manque de respect la pour ñi nga xamante ni ñoom la ko yëgaloon, parce que quoi qu'on puisse dire, woowoon na Sénégalais yi, woowoon na Sénégalais yi ni yéen dama am point de presse 16 heures, ñëw leen ngeen ñëw soutenir ma. Donc ñu ñëw, déjà un point de presse amul. Deux, Barthélémy Dias dafa génnoon këram juste pour dem Auchan. Man nag maa ngi doog a gis koo xam dafa déclaré point de presse, ñu livré ñu Auchan. Barth ñu ngi doon xaar conférence de presse am, ñu livré ñu li nga xamante ne mooy Auchan. Donc su ma ko déggee ci ay kàddoom, mu ni bala ñu maa génnee ci maire de Dakar bi, foog ñu yóbbu ma kaso ba pare. Mais moom xanaa beneen génnee lay doon, xanaa beneen révocation lay doon, parce que ba ñu ko nee nekkatoo maire, daanaka Barthélémy Dias lu bëree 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 bëri waxu ci woon comme ni mu agité nii ci poste maire am bi. Man nag damaa jàpp ni Barthélémy Dias dafa am lu muy nëbb ci poste maire am bi. Khalil, ñu ngi wax naan 2 milliards yi nga xamante ni moom la jël, 10 milliards yi, 2 milliards yi def ko ci ay toilettes. De mu ngi justifié wu naan toilettes yi fii laa dugal xaalis beeg, transport bi dafa metti woon nag, dañ ko teg ci ay bateau. Loo xamante ne ñun les Sénégalais du ñun la ko war a leeralal, mais ñan la ko war a leeral? Ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a yóbbu ca mairie ba pour ñu saytu alal gi nga xamante ne joxoon nañ ko ko. Parce que démb toog na ni Ousmane Sonko li ko gën a metti mooy maa ko ëpp budget, man 50 milliards, moom 11 milliards, looloo ko metti. Léegi nag ñu ngi doog a comprendre ana lan moo tax Barthélémy Dias di daw di fët fëti nii. Kon 50 milliards budget boobu noonu moom moo tax moom fi mu toll nii mënatu la téye boppam. Barth bu mu nax boppam, parce que nag 15 ans de pouvoir dafa neex. Année bu nekk 365 jours, 365 jours fois 15, Khalil, boo ko daal di tegee, xale juddu na ci ba jàng ci école ba am ci benn examen sax ba ko ñaareel. Donc loolu nga xëy xëy suba rek, du ay élection, du dara, ñu xëy suba ni la nekkatoo maire de Dakar, loolu du neex a gëm. Waaye nag Barth na gëm ni fi ñu toll nii nekkatul maire. Ngoné Mbengue bi nga xamante ni moom lañ fa teg mooy gérer intérim bi pour l'instant. Ñu xool élection yi kan lañ fa war a mun a teg. Barth na jënd glace, waxuma la sax na jënd glace, mais na gëm Yàlla. Démb dégg naa ko mu ni gëm naa Yàlla, li ma am ci politique, nit dund na ba dee ci politique te amu ko. Man je me suis dit que ni li ma am ci politique, li ko Yàlla may ci politique nii, man nit ndamoowu ko wala nit du ko ndamoo, parce que gisuma ci parcours bu baax. Kan mooy Barthélémy Dias? Boo nee maire mu Ndakaaru, lan la ci réew mi? Gisuñu mu nekk dara. Kan mooy Barthélémy Dias? Ki nga xamante ne moo toogoon ci maire bi, mairie de Dakar, toog ba mu neex ko mu jël arme tiire doomu jàmbur, ñu ne légitime défense la, yóbbu la ci kaso, nga def fa 5 mois au lieu de 6 mois, ñu génnee la yóbbu la Assemblée nationale. Comme kooku boo toogee di ndamoo li la Yàlla may, yaakaar naa ne li la Yàlla may moom, bu fekkee nii ci sa xol la ko tibbee pour may la ko, yaakaar naa ne lam la may baaxul. Kon donc Barthélémy Dias bu mu fontoo askan bi, encore une fois, bu mu dofloo askan bi. Fi mu toll nii nag, ñi muy manipuler mooy ñi nga xamante ni tey masse bi nga xam ne du ñu dem gëstu ji amaana lan moo nekk ci suuf, dañuy rek jàpp ma riirandoo gi. Te sax moom keroog ba muy dem ci hôtel de ville bi, ñamu àndaloon keroog ba muy génn, ba muy njëkk a def conférence de presse am, ñamu àndaloon gisaatuma leen. Ana xale bu jigéen bi doon saaga noonu après muy jéggalu? Gisaatuma ko ci. Ana ñeneen ñi nga xamante ne ñooy ay nawle Barthélémy Dias? Gisuma leen. Démb nee na Pape Djibril Fall woo na ko téléphone, nee na ko santuma la dara lu dul nga liggéey Assemblée nationale. Foofu la ñàkkee. Nee na Anta Babacar Ngom woo na ko téléphone, nee na ko yow santuma la dara, toogal Assemblée nationale. Mais kan mooy nawle Barthélémy Dias? Kan mooy nawleem? Parce que bu fekkee ne ñoom ñoo waxoon ne sàmm sa kàddu, daañu génn ànd ak Barthélémy Dias ci moment yi nga xamante ne moom lay dund te bañ ni du ko gëm.
Bañ ni moom nekkatul maire. Bañ lànk ni moom ba léegi maire la, parce que boo déggee mu ni man suñu ma naree génnee ci maire bi yóbbu ma kaso, mooy gën a yomb ñu yóbbu ñu jëlee ma ci maire bi. Koo xamante ni yow fi ñu toll nii recours ngay xaar, te recours bi déjà la cay des ci fan bëriwul, parce que le 31 incha Allah daañu ko wax nag carrément ni ko Barthélémy Dias, yow mii nekkatoo maire de Dakar. Ndax lan nekkatoo maire de Dakar? Parce que da nga am condamnation définitive, te article 277 daf ne képp koo xam ne da nga am condamnation 3 mois ferme, 6 mois avec sursis, mënatoo siéger. Képp koo xamante ni mu nekk nga ci article 200 ba léegi ci 277 boobu, am nga condamnation 3 mois sursis 6 mois, mënatoo nekk maire bu Dakar. Léegi nag ñoom bu ñu bëggee langaamu ca la daloon Khalifa Sall, Khalifa Sall la ko daloon ak la dal Barthélémy Dias bokkul. Moom L40, article 40 lañ ko tënkee woon. Te ci loolu dafa jël alal goo xamante ni ci mairie bi la bokk, budget bu la xamante ni da ko war a liggéeyee dëkkam, mu jël ko daal di ko jël def ko ci boppam, maanaam ay frais ay def ko ci boppam daal, l'affaire personnel. Loolu lañ ko fa jëlee woon, mais bokkul ba tey ak kaa ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dafa faat bakkan. Faat bakkan boobu nag ki ko ko yóbbee muy boppam, na mere boppam benn. Ñaareel ba, Macky Sall bi nga xamante ne tey jii nii moom la toog foog ni Macky Sall moo gën Ousmane Sonko, moo gën le président Diomaye. Macky Sall moo ko sacrifié, Macky Sall moo ko raylu, Macky Sall moo ko suul. Waaye ñun ci boppam ñun ñoo ñëw samp li nga xamante ni tey mooy pancarte bi xamle ni Barthélémy Dias fii lañ ko suul. Loolu kese lañ ci def. Loolu rek la ñuy def. Ñu ne nag léegi Ousmane Sonko la, Bart ki nga xamante ne mooy président Diomaye la. Dem na sax ba naan da ngeen ma bëgg a génnee ci maire bi te seen loxo set te setal ci seeni loxo. Donc ay fait ay wax yoo xamante ne xale bi jàng école primaire sax da nga ko koy wax, mun la Barthélémy Dias dootul siège ci parce que dafa am condamnation définitive. Barthélémy Dias article 277 moo ko daan, dootul nekkati maire, dootul nekkati député. Mais ana nangu tey bu nee moom dafa gëm Yàlla, bu dee ni moom jullit la, parce que fi mu jëlee jullit mooy képp koo xamante ni yaa ngi julli, moo xam ci chrétien bi la, moo xam ci musulman bi la, képp koo xam ne jullit nga, loolu nga wax, da ngay nangu gëm nangalu Yàlla. Mais lan moo tax moom nanguwul ndogalu Yàlla? Pourquoi Barth nanguwul ndogalu Yàlla? Lii ndogalu Yàlla la, comme kay moom jàpp na ni ndogalu Yàlla la boo xamante ne ci loxoom la jóge, parce que ba muy jël ñaari armam fa xalil di faat doomu jàmbur ji nga xam ne dafa am ndey ak baay, fi la fi fekk sénégalais yëpp doomu 2011 la woon, loolu yàggul.
Bien sûr.
Mais yow nga am 2011, ñu condamné la 2017, yow nga dëggal recours, recours bi 2023 lañ koy doog a accepté, maanaam yow condamnation bi 2023. Léegi yow nga taxaw yow en tant que Barthélémy Dias jàkkaarloo ak sa avocat bi nga xamante ni mooy Aïssata Tall Sall, ni ko man dootuma nekkati dara fii ak 2029, moom moo ko wax. Léegi yow ñu dellu siwaat sa karma rattrapé la, ñu indiwaat règlement, indiwaat yoon, indiwaat yoonal, nga ne yow doo nangu loolu, dañ laa xañ sa ay àq ak sa yelleef, te yow yaa taxawoon en direct wax ko. Xam nga ñoom la baaxoon ci régime Macky Sall moom la ñuy bonal fii, la bonoon fii ñu koy jéem a baaxal fële, te loolu munta jàll. Barth bu doon maay moom damay tari suuratul muñ, jéem a defaraat sama carrière. Si bu demulee kaso nag laa la wax, parce que la muy nëbbu ca maire bu Ndakaaru bee dañ ko saytu. 2 milliards yi mu ni ay toilettes la ko defaree, commune ñaata? 19 communes. Fu nekk mu def fa 10 10 10 toilettes, 10 toilettes mbedd.
Xayma nañ ko ci benn bu ne ci 10 millions.
Ci 10 millions. Mais Barth, man dama ne daa yëpp waa Dakar sax.
Mais gisoo ne logique la, maanaam bu fekkente ni mu koy expliquer, maanaam jëlee ko Chine, wàccee ko, dédouané ko, yëpp ko ci ay transporté ko, indi ko, électrifié ko, gisoo ne loolu tamit mën na doon logique, ñu war a mën a nangu ne war na nekk benn somme de 10 millions?
Xam nga loolu sax da du polémique. Xam nga lu tax du polémique? Loolu xam nga ñan la ko wala leelal? Délégation bi nga xamante ne ñu ngi leen war a yóbbu ca maire bu Ndakaaru, ñu saytu ana Barthélémy Dias yan tànk la fa toogee woon, nan la yoree woon mairie ba, ndax budget bi nga xamante ne moom lay wax di gaaruwaale Ousmane Sonko naan ko maa la ëpp budget, ndax budget boobu mi ngi ko doon jaarale ci yoon wala jaarale wu ko ci yoon. Du ñun la koy wax, parce que ñun mën nañu ni du toog mukk daal ni 10 millions yi di 2 millions yi, xaw ma 2 milliards yi dugaluma ko fu lew fu lewul, duñu ko wax ñun. Mais kam ko war a wax mooy ña nga xam ne ñoo war a ñëw saytu maire ba. Léegi nag man Barth dama jàpp ne dafa bëgg a dem kaso. Waaw, man loolu laa jàpp.
Comment ça?
Parce que am na man lu ma njort ne Barth daal bëgg na amal na ko ci maire bu Ndakaaru loo xam ne mu ngi koy nëbb fi mu toll nii, bañ kenn xam ko, ba moom ci boppam sax bëgg koo fekkee. Parce que Barth boo gisee li muy xëccu, def conférence de presse, dem conférence de presse, force de l'ordre yi faale wuñ la. En tout cas nee nañ la mairie bi doo fi dugg, mairie bi doo fi dugg, barricade nañ ko, taxaw nañ jàpp seeni ñaambur. Nga ñëw ubbi sa oto ànd ak Bougane Gueye Dany, jaabante ba mu neex la, nga dugg ci Auchan bi jënd chocolat ak ñaari bonbon, Génnaat Auchan bi, taal sa oto dem. Boobu moom li mu doon xaar mooy ku ko fekk ci Auchan bi, ñu saccagé foofu, violence am fa, am fa ñu fa gaañu, am fa ñu fa def leneen ak leneen, ñu ne voilà, dañ koo tooñ. Far Yàlla lam doon xaar loolu amul, muy benn. Loolu nag méttiti xol la. Ñaareel ba, ñuy dem di ñibbi, ñu jàpp ni ñenn ci ay garde rapproché am dañoo gaañu, dañoo def accident. Gis nañu vidéo boobu di circuler, mais ba léegi moom dégguma ko mu wax ci. Kon dama jàpp ni loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne dañ koo orchestré, comme que plan A jàllul, ñu ne nañ leen jàll ci plan B. Mais xalit, dëgg dafa neex. Te dëgg boo koy déglu da ngay xam ne lii dëgg la. Mais ay caaxaan boo ci nekkee kenn du la jàppale. Tey résistance bi muy woote, parce que nee na dañuy résister par bala ngeen a xam kan mooy Barthélémy Dias, ngeen xañ ma maire de Dakar. Boobaa ci ngeen xam kan mooy Barth. Mais bu boobaa tamit dina wéet ci combat am. Parce que Barthélémy Dias li muy xeex, moom moo ko teg boppam.
Mais est-ce que foofu bëgg te def comparaison? Parce que nee na seul le président de la République moo ko mën a génnee ci décret. Kon dafa jàpp ne le préfet mënu ko faa génne. Donc s'il s'agit le président de la République là, amul problème. Mais bu fekkente ne le préfet moom moo ko daal di révoquer comme ni nga xamante ne noonu la ko Bayna Gueye defee, ya là il y aura un problème boo xamante ne il aura affaire avec ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def. Xëy na peut-être ci côté boobu la bëgg a waxee.
Moom xam nga article 130, 135, L35 bi la jàpp. Parce que boo ko gisee ci conférence de presse bu mu njëkkoon a def ci affaire Bassirou Diop, garde rapproché bi génnoon àdduna, ñu ñaanalaat ko bu baax. Moom dafa teg boppam ci article 135, ni 135 L35 mënuñu ko cee génnee. Parce que lii expliqué, joxe ay explication, parce que xam nga dañ doon wax naan tailleur de la constitution. Fi ñu toll, dañoo tolloon ci réew mi foo xamante ni kenn ku ci nekk la la arrangé loolu ngay jël tee ko. Article 135 moo ko mënul woon a génnee ci maire bi, moom moo ko arrangé woon, moom la wax. Léegi nag ni mu ko arrangé wulee fee, noonu la ñu appliqué 277 bi nga xamante ni tey jii ni loolu préfet bi ci boppam moo ko wala révoqué ci poste maire am. Nan la koy révoqué? Ki nga xamante ni citoyen la, yor kartam di voté comme yow, comme man, dëkk Dakar. Bu la neexee nga bind sa lettre, teg ko ci lu leer, basé ko ci article 277, daal ni Barthélémy Dias mu waratul siège parce que dafa am condamnation définitive. Te article 277 daf ni ko am 3 mois ferme, ko am 6 mois avec sursis, waratoo nekk maire de Dakar. Loolu la préfet appliqué, bind jox Barthélémy Dias. Mais loolu lan la ci yoonu président? Président yoonu nekku ci, yoonam nekku ci. Léegi nag ñi nga xamante ni tey jii nii dañooy fowee xelu sénégalais yi, wala dañoo xamul lan la article yi wax, wala dañoo toog ba mu neex leen rek ñu bëgg a faral Barthélémy Dias, wala pour ñu bëgg a diaboliser, ñoom ci boppam ñooy nekk naan président moo ko war a génnee foofu, du le préfet moo ko war a génnee foofu, jël ko bëgg a jàppee seen bopp Khalifa Sall. Mais Khalifa Sall reyul nit. Khalifa Sall alal la jël foofu, ñu teg ko ci L40 ni ko nekkatoo maire. Léegi pourquoi moom mu bëgg a jël boppam comparé ko ak Khalifa Sall? Khalifa Sall ndax keroog ba mu génnee dem RFM, ndax dañu ko maak yow ñoo bokk kaa? Wax ko ba tey. Dañu ko man victime laa ci lii, foogoon naa ne man kese lay dal, te foogoon naa ne man maa ci mujjee ku nekk ci ku muy dal. Mais ba léegi neewu ko Barthélémy Dias maak yow ñoo bokk problème. Déedéet. Barth dafa faat bakkan, te faat bakkan boobu mu faat bakkan moo ko topp ba fii. Te lii ko dal nii, Macky Sall moo ko yóbbee. Parce que Barthélémy Dias, quoi qu'on puisse dire, Khalil, foogoon na ne Ousmane Sonko du mus a génnati kaso. Foogoon nañu ni moom Khalifa Sall moom moomee la mbooloowu Ousmane Sonko, Khalifa Sall lay teg pour ñoom ñu ànd ak Ousmane Sonko ak Khalifa Sall dem battre campagne. Bañ ne élection présidentielle amul. Barthélémy Dias lan lañ ko def, lañ ko gis moo papam ñu def seen vidéo. Kontaan ni repoussé nañ élection yi. Élection dootul am. Foogoon ni ñoom ci boppam ñoom la, ñoom ñoo war a nag war a yor mbabooru Ousmane Sonko. Patriotes yi ña toppoon Ousmane Sonko ñëpp dañ nga koy jox, alors que ni loolu plan B bu Ousmane Sonko xamuñu ko woon. Toujours ci ay surprise la leen di jaarale pour wan leen ni da leen a dàq politique, gën leen a xam ni muy communiquer, gën leen a xam fan lay jaar ak ñoom. Parce que gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nekk suñu président, dafa rëcc pour nekk président. Ndax Macky Sall bu xamoon ni ñi ngi waaj pour plan B Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni mu def Ousmane Sonko noonu la koy def ba Bassirou du jàll. Mais fi ñu toll nii dañoo dem ba benn moment Bassirou rëcc leen. Maanaam dafa jékki saay rek rëcc leen te yëguñu ko. Looloo tax tey ñu naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais bu desoon ci Macky Sall, bu desoon ci gouvernement Macky Sall, waa kër ñoom Ousmane Sonko, tant que négociation bi nga xamante ni Macky Sall mi ngi ko doon négocier ak Ousmane Sonko, bu ko ci fekk si woon, kenn du ci nekk li nga xamante ni mooy président. Donc Barthélémy Dias na noppal boppam te xam ne lii muy xeex du xeex bu gëstoo gisul kenn. Résistance bi muy woote moom mooy résister. Les Sénégalais duñu résister parce que dañoo xam ni dañ koo teg ci ay article. Buñ la tegee nag ci ay article, xalit, da ngay nangu ci ay article lañ la teg, nga dem nga toog. Bu fekkee ni amoo leneen loo def, bàyyil politique.
Bu fekkee ne am nga leneen nga def, nga defaruwaat carrière politique, ñu xool ëllëgum Barthélémy Dias lan la war a doon. Mais ëllëgum Barthélémy Dias dafay basé wu ci terminus am bii. Fii mu nekk nii, nan lay comporté woo, lan lay gëmloo Sénégalais yi, ban comportement lay am, nan lay communiquer. Mais Barthélémy Dias mii, bu toogee naan day dem kër Ousmane Sonko, naan man damay dem buntu kër ñoom Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ba muy ñëw buntu sa buntu kër, yaa ngi yor saak.
Ah, mais dafay dafay dem ngir liggéey, dafay gën, dafay dem pour liggéey.
di jaabante, di dem ak di ñëw.
Pour defal fa pour xamante ne ndax parce que nee na ko ndax ba mu nekkee foofu ba tey gis na fa ab tali bu jaar ci kanamu këram, xaw ma nu mu demee noonu, mais est-ce que dema fa pour liggéey?
Na dem.
Parce que am na travaux yi muy def foofu te cité góorgóor gi.
Mais Barthélémy Dias Barthélémy Dias, nga jàpp ni wér na fi mu toll nii?
Et pourquoi pas?
Yow nekkatoo maire, yow nekkatoo dara fi mu toll nii. Yow lan ngay dem di lijjanti ay tali? Non, Barth, man dama jàpp ni fi mu toll nii dafa amee dépression, te ay mbokk Barthélémy Dias nañu dimbali Barth, surtout papaam. Na ko dimbali, parce que man jàppatuma ni Barth nit ku am nag xelam la carrément. Parce que yow nekkatoo maire, lan moo ci sa yoon ci tali? Lan moo ci sa yoon ci ay travaux? Lan moo ci sa yoon ci cité Kër Góor gi am na tali wala amul tali? Lan moo ci sa yoon fi mu toll nii? Lu ma la wax moo ci nekk. Mi ngi chercher à ce que nan la ko force de l'ordre yi attaqué, nan la demee kaso fi mu toll nii, pour bañ a fekkee audit bi nga xamante ni moom la ñu war a amal te maire bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Loolee moo tax muy forcé, bëgg ku ko dóor, bëgg ku ko malmale, bëgg ku ko yóbbu kaso. Mais ci lii mu nekk moom xam na ni sax waru ko def. Yow nekkatoo maire, Khalil, yow dàq nañ la ci Allô Sénégal. Nga ñëw naan émission bi nii lañ koy defee, ak naan émission bi amul titre. Damaa ñëw pour defar titre bi, ak lan moo ci sa yoon?
Naka maandu.
Non, yéen ñi du ñàkk ma, yéen ñi dama foog ni dafa am lu ko dal dafa, mais nag 50 milliards dafa bari. Buñ ko jëlee ci say loxo nag, yaayay wax, yaayay ñaxtu, yaayay dem ci Auchan yi di jënd ay chocolat. Yaayay xam naa ne sax Auchan, est-ce que sax déposé wul woon CV Auchan? Parce que Barth bu nekkatul maire, lan la?
Ah.
Est-ce que demul woon déposé CV mais ci Auchan bi?
Pour?
Pour nekk fa jaaykat.
Ñu recruter ko.
Ah.
Ndaanaanu Dakar ba biir Auchan.
Ma ni boo nekkatul maire, nekkatoo député, lan nga? Est-ce que demul woon Auchan pour déposer CV am?
Déedéet.
Loolu il faut ñu càmbar ko. Xam nga ñi ngi naan jënd chocolat, jënd beurre. Mais Barthélémy Dias, est-ce que demul woon Auchan pour déposer CV am? Parce que xam na ni maire de Dakar ñàkk na ko. Sénégalais yi lay nax, naxul sax sénégalais yi, boppam lay nax. Mais xam na ne bu paree ci lii, wax ji bu paree nii, dootul nekkati dara. CVM la dem déposer foofu Auchan pour nekk fa dara.
Ndeesu, da nga wax sànq lu am solo.
Muy lan?
Ci li nga xamante ne tey jii Barth def na ko pouvoir 15 ans, moom sax da koy arrondir parfois, wax na ko. Nee na 20 ans peut-être la fi def. Ci biir 20 ans yi, mën na ne 5 ans yi yëpp ci biir pouvoir la ko def, nekk na ci député wala mu nekk député maire, te da koy sante Yàlla. Dafa am loo xamante ne dama koy fàttali fii keroog ba léegi ba ko Umu Xayri waxee ma, maanaam rythme bi. Gis nga, dund dafa am rythme boo xamante ne boo ko ci tàmmul rek, dafay am loo xamante ne chaque fois doo ko mën a miin. Dama jàpp ne xëy na peut-être ci ba mu nekkee fii ba tey, li ëpp ci at yi mu fi nekk yëpp da koo nguuru. Moo tax ma ne bu fekkonte ne moom mu ngi xam ne lii kat mu ngi jeex si, bu jeexee du ko bett. Waaye affaire bi nag, ni mu ko bettee ñëw ci kawam ni te mënu ci dara, dama yaakaar ne loolu moo ko traumatisé. Loolu moo ko jaaxal ba muy assuré noo xamante ne tey jii nii yaakaar naa ni dafa def ay jeu, ay calcul politique yoo xamante ne dafa faussé ci li nga xamante ne loolu la doon def.
Mu lii yedal Macky Sall.
Waaw, parce que booy xalaat ku mel ni Ousmane Sonko ak résistance bi mu def ak fi mu jaar ba lii yëpp fekk ko ci, ñu naan que jeunesse bi dañ la yaakaar. Nga ne ko léegi nag nga bàyyi lépp mu sedd, ñu am koo xamante dañ koy jàppale ci benn mandat, après yow nga continuer. Laa dama yaakaar ne dafa amoon ci ay calcul yi nga nekkoon, calcul yooyu daal di faussé, parce que moom jàpputoon ne Ousmane Sonko dana génn ci lii. Le fait que nag mu caalit si diggante bi ba yaakaar ne xëy na peut-être benn chemin bi mu amoon boobu moo demeewut ni mu demee, moom moo yee boppam, yee ci li nga xamante ne tey jii moom mooy attaque bi. Parce que booy seetlu seen frustration yëpp, Ousmane Sonko mënu ko commencer, parce que Ousmane Sonko moment boobu mu ngi woon prison. Donc lépp moom moo ko déclenché. Yow boo déclenché dara, indi dara, indi noonoo, indi xeex sa diggante kooku, donc nag c'est de bonne guerre. Buñ gisee loo xamante ne dañuy politique, mën nañ la cee saisir, parce que tëj nga ci ay nit ndax politique. Waaye si biir ñooñu tamit, buñ ci gisaatee, gis nga nañu xuloo daal, mbedd la rek. Loo cay Waaw, donc nag loolu nag bu fekkee ne ci politique lañ ko teg, ñoom ñu am occasion bu toll.
Moo war Ousmane Sonko.